Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Alors tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Pikine. Bu ñu ñëwee Pikine, daa am lu ko waral, mooy combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux bi nga xamante ni taxaw na. Alors tey ñu ci dalal ki nga xamante ni ko xam-xamee ko ci Ama, ku ko xamee xamee ko ci waa Pikine, mu nekk Père Abdou Bakhoum, nekk manager Ama Baldé. Yaakaar naa ne fépp fu ñu mën a dem te waxuñu ak Ama Baldé, waxtaan ak Ama Baldé, bu ñëwee ci moom daanaka waxtaan ak ñëpp. Père, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu bu baax. Moom ngeen ay xale yu baax ngeen, vraiment ngeen dëkk ak man fii ci banlieue bi. Donc Wolof Njaay rek ne na moom, ko fóotal bar roccil xam ni ñu ko defee mbëtt roccil bar. Comme yéen a nekkandoo ñun ak fii vraiment. Ni ñëpp ñëwee ci ñun rek. Taatan ay kaddu. Ñaan Yàlla muy kaddu yu rafet yoo xam ne yii day doxal làmb rek, ndax comme combat bu taxaw la ngeen kenn ku ne ci bëgg a tàttan. Te lépp lépp lu doxal làmb la, seen liggéey ngeen nekk nag, waaye lépp doxal làmb rek la nag, ndax làmb daa war a am média.
Alors mi ngi noonu, kooku mooy Père Abdou Bakhoum, nekk manager Ama Baldé. Alors ñu gis ni combat taxaw na, maanaam waa Pikine am nañ combat ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Est-ce que mën nañoo dikkalaatal ci combat bi nu mu taxawee ba Ama Baldé jël avance bi?
Waaw, combat bi moom taxaw na, mais combat diggante petit grand rek la, comme loolu yàgg na ci làmb. Ki nga xam ne kii mooy Ama Baldé. War naa mën a bëre ak ay magam, war naa bëre ak ay moromam, bëre ak ay naatangoom. Ay rakkam ak ñëpp ñëpp la war a mën a bëre, muy magam, muy rakkam, muy ay maasam. Kon ci wàllu yi nga xam ne moom la taxaw position boobu noonu. Fi mu toll nii. Daanaka foofu la toll ci bëre ji ak i magam, wala mu bëreek ay moromam, wala mu bëreek ay moromam. Waaw, wala ay rakkam, parce que loolu rek la nag, parce que xam naa nag pour mu bëree rakkam day xaw a kii, ndax kooku aas bi mu yore.
Dëgg la.
Mun bëreek rakkam. Xëy na ci làmb. Ndax gisaguma koo xam ne kii Ama ko war a mag actuellement, ko war a jege VIP comme ni mu ko jegee nii.
D'accord.
Kon su fekkee ni Yàlla dogal na mu bokk ci VIP ba tey. Ak âge am, dañ ñaan Yàlla sa borom may lafal ko cat, may ko jàmm bu baax ak wér. Di jaay Cheikh yow sa borom yeggale ko mébétam. Ndax itam bëgg na jàppale njabootam, bëgg na jàppale ay waajuram.
D'accord.
Ku mel noonu daa jar a ñaanal.
Mais choix bi Gris Bordeaux di ngeen jël choix bi, am na ñu naan Ama dafa toog 4 ans bëreewul moo tax mu jël avance bi wala.
Waaw, ñooñu dañoo xam rek, mais xam nga Ama bi mu bëree tente bi ba jël ko. Daan guy gi. Daan sos. Daan Tapha Tine. Bu ñu leen laajee dafa leen ne man samay adversaire potentiel ñoo ne mooy Gris Bordeaux, Modou Lo ak beneen mbëru Géejawaay boobu. Bon, donc.
Est-ce que amu ngeen yaakaar que ni waa Pikine Ama dina bëreek Gris Bordeaux jamono ji?
Non, parce que Gris nag moo bëgg doon combat bi xëy na.
Gris bëggu ko woon.
Xëy na bëggu doon, tolluwu doon fu ci as exactement. Fi mu toll nii ku bëgg combat bi, mais ni mu ko bëggee nii ba mu taxawee nii, su ko bëggee woon ci boobu day taxaw ah.
Kon combat bi, su ma la déggee, yàgg nañ koo dox.
Yàgg nañu ko dox, les mat su ma juumul 5 ans ou 6 ans.
Baa ñu yëkkati micro bi tuuti.
Waaw, mu juumul daal. Mat na 4 ans wala 5 ans. Mais ñoom ñun laajoon nañu combat bi war a bëri moom, parce que ñun bi ñu bëree Papa Sow rek la ñu war a bëriwaat ak moom.
Mais aussi Gris ci défaite bi mu jógee, ngeen nangu ko dem jël, est-ce que du risque?
Waaw, mais Gris am na défaite de, waaye nag dafa liggéey de. Gris boo gisee ni mu bëree ak Balla Gaye, da nga xam ne liggéey na ci combat bi lu ko mën a may lu ko may victoire. Yàlla nag moom ànd ak Balla Gaye, Balla Gaye daan ko. Waaye Balla Gaye xam na ne Gris Bordeaux liggéey na lu ko mën a daan.
D'accord.
Gris jàpp na ci yaramam ne ci kàttanu Yàlla ba muy ñëw ci làmb ji, jàppoon na day am ndam ci kaw Balla Gaye. Ku mel noonu nag boo amul liggéeyu dara ci sa yaram, doo xalaat ne war nga mën a am ndam. Am na yoo xam ne yi mbër yoo xam ne yi la preuve bu ñëw ci làmb yooyu xam ne ñoom ñii dañuy def rek ñàkk.
D'accord.
Waaye yoruñu lu tax ñu mën a Daan li nga xam ne bi mooy combat bi.
Naka nga gisee analyse yu maanaam sénégalais yëpp ne nañ Gris bi daan Ama ci xeex la ko mën a mun na ko dóor mu daan, mais bu fekkee wàllu bëree rek Gris fi ba suba mënul daan Ama Baldé.
Non, xam nga dóor moom dóorante mag moom ma sañoon sax mu dóorante xale.
Baa njëkk ni micro bi tuuti.
Parce que mag wóor pour mu dóorante ak xale sax.
Bu mu dóorante ak xale.
Parce que coup bi dal mag mu saf ko lool. Mën na dal xale mu saf ko lool, mais day gaaw a sedd. Te coup bi jël mag di jël. Bala jeex ci yaram bi mën na nekk lu ne. Te it bul fàtte ne ñun danañu bërewaale comme quoi que moom mag la moo xam ne bi am na lu fi jaaroon ci yaram, ci wàllu yaramam, wér gi yaramam. Ñun dañu jàpp rek ne dañoo war a bëre ak moom en tant que rakk ak mag. Ci kàttanu Yàlla daal.
Mais yaa ko wax mag la, mais pourquoi ngeen choisir bëre ak mag bi?
Waaw, mais xam nga fi mu doon mag boo xam ne bii sa âge tollagoo ci âge retraite. Ak li mu wane barki démb. Ah, ku ne dafa jeexal day wax lu ko neex.
Mais ñi xalaatal Ama xeex bi.
Waaw, xam nga xeex moom Ama bu toogee ba
Parce que ñeneen bu Ama Baldé jàppee Gris Bordeaux làmb ji jeex na, mais wàllu xeex bi ci lay gars yi di xalaatalee Ama.
Non. Gris Bordeaux mën naa bëri, mën naa xeex. Ama ku bu toogee bay xalaat jamono ji mbër mu mën a xeex bañ a bëri moom di ko xalaat. Da nga jaar ci surface yi nga jaar. Ku mel ni Malick Niang bëri Tapha Tine mi nga xam ne bii. Am na sax ñu ko doon wooyee xaw ma la buus mu comment ça xaw ma la géant di Bawol xaw ma. Gis nga ba mu fu jàppee Bombardier ni mu ko def. Dóor ko bañ nangu ko ci ay loxo. Moom Tapha Tine. Malick Niang set kaw la am.
Malick Niang.
Ba muy bëreeg am juróom-ñaari mbër la dóor ñu nelaw. Te passage maa ngi koy nuyu bu baax moom Malick Niang, parce que gars yi nag war nañ koo gëstu de. Xale yu ndaw yi ci toog di balballoo di ci jëy. Malick Niang mii dañoo war a jëli Malick Niang.
Dañ ko ragal loolu.
Ah, loolu xam naa dañu ko ragal nag.
Mais xeex bu nekk ci Gris Bordeaux, est-ce que mi ngi ci Malick Niang?
Waaw, looloo tax ma ne la.
Maanaam Gris Bordeaux ni muy doxee ci adversaire am bëgg ko duma. Est-ce que mi ngi ci?
Non, repère xeex bu jaar yoon Malick Niang surtout Gris Bordeaux fuuf. Waaw, armation bi Malick Niang def, Gris Bordeaux defu ko. Armation boobu.
Ama Baldé aussi ko xam-xam ne bu arbitre ne prip day dox sa kaw, mais est-ce que dox ci kaw ki nga xamante ni day xeex?
Waaw, mais xam nga bëre moom, bëre dóor la ñuy wax.
D'accord.
Parce que bëre bi nga xam ne bii moom la Gris Bordeaux di def ak xeex bi ne mën na ko. Loolu dafa neexal li nga xam ne bii mbër moo xam ne nii da nga toll ci sa digg doole. War a prouver. Xam nga mbër mi naqaree bëre mooy mbër mi nga xam ne bi day bëri sa yëm mu war a daa ragal si. Am na mbër yoo xam ne yi tey ñu ngi doon dox combat bu seen diggante ak ñoom, mais dañ ma wax carrément baaxum bëgg nga combat bi sax, waaye du combat boo xam ne combat bu ñàkk xorom lay doon.
Parce que kooku ay adversaire
ay adversaire ñu waroon a bëreel, ndax ñooñu duñu bëree, ay dawkat lañu. Boo ñandal sax ñu daw ñibbi. Ñu mel noonu ñoo naqaree bëree, mais Gris Bordeaux day xeex si, day bëri si.
Te yéen loolu ngeen bëgg.
Ah non, loolu jaadu nag ci ñun, loolu ñu war a wane ñu dañoo war a am koo xam ne kii da nga war a taxaw pour xeex bëre. Te jàpp naa ne loolu mu ngi ci Gris.
Buñ jàppantee ñoom ñaar.
Non, bu ñu jàppantee Gris dafa mën bëree. Ah ma dafa mën na bëree parce que ku ñuy sa waajur Falaye Balde. Soo mënta bëree ñu ne kuy sa mag ngeen Jules Balde. Paate Balde. Ndem ti sa Papa Balde. Ah, soo mënta bëree ñu laaj la ko ah.
Naka ngeen waajee combat bi? Ama Baldé presque toog na 4 ans bëreewul, ay supporters namm nañ ko, lamb ji tamit namm nañ ko. Nan ngeen di waajalee Ama Baldé?
Non, mu ngi doon préparé sax ay combat ma ba ci combat bii le 25 décembre bi mu waroon a bëri waat, ñu ne déedéet, ñu renvoyé waat ko, mu delluwaat ci entraînement am, dellu France. Ñëw contact di contact ak waa écurie am guddeeg bëccëg. Ñu war a bëriwaat le 13 mars. Sa waay dawaat dem.
Dafa daw Modou.
Daw dem. Kenn gisaatu ko ba léegi nii. Loolu lépp mu ngoon ci préparation, di entraîner régulièrement, di contact, di diim diim. Dem naa ba mu ne ma sax naa ko renouveler licence simple mu bëri ci comme gars yi nag bu ñu bëri moom mu di bëri ci simple.
Ama ci boppam.
Waaw, exactement. Kon
Mais da nga jàpp ni moom Modou Lo dafa daw.
Non, loolu àdduna ko wax sax moom, àdduna xam na ne dafa daw. Yàgg naa leen ko wax, ne woon naa ne plus tard ci daw génn làmb ji lay def moom, loolu la leer.
Moom blessé bi mu nga xamante ne moo yàqoon combat bi ba léegi damay jàpp ni
yàq lépp lay yàq, lépp lay yàq, parce que yërëmu nag ki nga xam ne kii mooy promoteur bi, parce que Luc Nicolaï bu tolloo ci fi mu toll nii ci làmb, def li mu def ci làmb ba pare, yëkkati alalam jox la ko, nga di ko dawloo guddeeg bëccëg, 2 minutes yu ne bu la pelentaan màtt sax nga wut certificat médical. Yooyu saaru iñaan, saaru soxor la quoi.
D'accord, mais aussi bëgg nañoo xam aussi sénégalais yi ñoom seen choix, maanaam combat boobu dafa jeex définitivement wala Dañuy bëriwaat parce que nee nañ lekk nañ avance. Est-ce que mën nañoo andiwaatal ay leeral ci combat Ama Baldé ak Modou Lo?
Waaw, man bi ma demee di récupérer sama licence au niveau des CNG, xamal nañu ne ma promoteur bi yor ngeen ko combat. Yow nag dañ la jox sa licence nga wuti combat. Boo amee 10 combat te réglage ñu sa diggante ak Modou Lo ci diggante bi, 10 combat yëpp da nga koy bëre ba mu jeex, Modou Lo toog di la xaar. Amul droit bëri jeeg kenn ku dul yow.
Kon Modou Lo amul droit bëre
Du bëre kenn. Du bëre kenn.
Bu Ama Baldé du bëre ay 10 combat day
Ama bu bëree ba pare day toog xaar Ama nee ju ñu jox ko porte mu fonee ba Ama pare. Doog a ñëw ne ko kañ.
Mais est-ce que loolu tamit wóor na ci benn côté Ama? Parce que Ama ba ñu préparé combat, Modou Lo moom dafa libre. Est-ce que Modou lu ko gën a préparé ci combat bi?
Moom kay bu ko neexee bu ñu bëree dimanche combat bu ko ba ca topp dimanche ba ca topp ñu ñëw ñu bëre ko. Waaw, combat bu ma bëree rek, dimanche ba ca topp. Bu ñu fayee ko see suñu reliquat mardi, ma joxe licence bi foofu ñu réglé combat ba dimanche ba ñu ñëw sa ko bëre.
Kon sénégalais mën nañoo jàpp ne combat boobu ba léegi.
Loolu kay promoteur bi ci boppam. Ne nañ ñun ñoo ko yor combat, les CNG ko wax. CNG li mu wax moom mënuma ko dindi.
Dëgg la.
Ndax ñoo coiffé làmb. Waaye xamal nañ ne mën ngaa ne bëre ku leen neex, mais Modou Lo du bëre ku ko neex tànk ku dul yéen.
D'accord. Alors mu nekk suñu père, nee naa leen daanaan la ci wàllu làmb. Alors bala ñoo tëj, day am fi ñu ko fi ñuy waxtaanee ak moom, moo ci diggante keroog Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Alors bu Balla Gaye daanee Gris Bordeaux, ñu gis ay 20 heures 21 heures mbëru Pikine pareel Boy Niang ne pare nañu. Naka nga gisee combat boobu, Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang?
Mbaaw, mais combat boobu waroon naa taxaw bu yàgg sax, bu yàgg yàgg la waroon taxaw. Bi mu bëree ak Sa Thiès ba pare rek la combat bi ñoroon. Mais diggante bi itam boobu Balla itam mu ngi doon ci ay préparation. Boobu toll ci demoon ba ay ci bare bari sax gars yi di ko tooñee ay gàddaay ak lu gàddaay. Waaye nag gàddaay yi yonent yi ñoo ko doon def de, ak xutbu saman yi ak borom xam-xam yi ak bañkat yi. Ndax nañ ne war yaa di wax na xar daw daa wuti doole. Ñu nag 200% bi moo ngi fi. Di keroog li mu def contre Sokh gis nañu ko. Bu Boy Niang jógee itam ci kàttanu Yàlla, comme ménagère am, dégg nga li mu wax ne teel nañ pour waxtaan.
Mais combat bi naka nga ko gisee? Parce que gis nañ Père de Gaulle génn ne nu mu gisee ni Balla Gaye di bëree mook Boy Niang, am na yaakaar que ni 5 minutes Boy Niang mun na daan Balla Gaye. Est-ce que loolu yomb na?
Loolu xam-xam la bu mu tegal boppam boo xam ne bii mën na ko réussir. Même boo doon laaj tey ci camp wu Balla Gaye, dañ lay xamal ne yaa nga dégg la Sa Thiès wax, dégg nga la mu wax. Ñoom pour ñoom itam gëmuñu sax ne ba Sa Thiès ma kii Boy Niang mën naa daan Balla Gaye. De Gaulle dafa gëm ne ci kàttanu Yàlla bu fekkee ne bëri rek la, De Gaulle moom en personne xam na ne Boy Niang mën naa daan Balla Gaye.
Mais
La preuve mooy mag. Xale yi ñëw fi jëlee mag ñi.
Mais Balla Gaye du mag de, père. Balla Gaye du mag de.
Non, waaw, mais xam nga du mag ci man.
Mais est-ce que tamit 5 minutes nga jàpp Balla Gaye daan ko?
Non, loolu moom mënuma àppal kenn, xëy na di ngeen bëri ci 5 minutes, waaye aire de jeu bi ñuy bëree ñoom ñaar, bu fekkee ne arbitre dafa soufflé, kenn arrière ñu doon daje, mën nañu bëri ci ay quelques minutes wala ay quelques secondes.
Naka nga gisee combat boobu?
Waaw, non, combat la boo xam ne bii di ci jekk mooy xeex ñoom ñaar.
Faa ñu xeex.
Dóorante bu baax, kenn ku nekk ñam sa borom ñam yu neex, comme na Balla Gaye dafa Gris Bordeaux, ñamante ba taxaw kenn ku ne. Observation round observation nga xalaat ko. Taxaw ba nëq ba xiqi bëreet kenn daan. Mais jàpp naa ne combat bii dañu war a xeex ñoom itam ba mu neex. Ba neex ba sax ñu jàppante, parce que ñaari bërekat lañu.
D'accord. Alors mi ngi noonu, day nekk plaisir à chaque fois may dal ak suñu père, père Bakhoum. Alors yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo, xam naa ñi koy seetaan tamit dinañ ci jariñu. Du la def lu dul jox la nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar yi doon seetaan.
Waaw, man maa ngi nuyu ñëpp, di woo waa Pikine yëpp, di woo monde làmb yëpp nag, di woo waa Touba, di waa Bawol, di ñaan Yàlla sa borom may ñu tawfiix, di woo waa Medina nga xam ne yaayam, yaay Ama Baldé foofu la dëkk. Ay nijaayam nekk fa ak ay yaayam yu ndaw ak ay doomi bàjj nijaayam. Ñoom ñëpp ñoo xam ko, di leen daal loxo li commencé ba ngay dégg Wakaam, Ngor, Tubaab Jalaw, ñoom ñëpp kenn ku ne ci ay mbokki ndeyam lañu, ay nijaayam. Néeg ndeyam foofu la ne. Kon ci wàll woowu la commencé ba nga déglu Tiwaawoon, nga xam ne moom itam waajuram wu jigéenu Ama mu xaddam la woon bu mag tuubu Tiwaawoon, di koo xam ne ci ñëpp xamoon nañu ko. Waaw, di leen tàllal la ñoo xamante ne kàttanu Yàlla di xam ne seen doom, seen sët am na combat, ñu jàpp ci bu baax a baax. Di la commencé nag, xam naa yeneen dëkk yu xaw a sori yu xóot yi, ñoom Souleymane ñoo koy gën a xam, ay Gambie, Guinée Bissau jëm ñooñu. Foofa moom yaakaar naa ne bu fa Souley duggee ba wax ak ñoom, yaakaar naa ci kàttanu Yàlla ñoo ñit nañ dëkk. Waaye daal ñi nga xam ne man moom laa am fii, muy waa Bawol, nga xam ne man séeréer la, nga am nag pël la, xam naa ne dinaa ko après.
Ni nga ko jàppale.
Combat bi waaw, mais dama koy séeréer laa koy def après quoi.
di nga
Damay fexe mu nekk séeréer ba pare, ndax xam nga pël la te Gris nag séeréer la. Gris waa Ciki la, waa Ciki la. Xam naa ne yaakaar naa ne bu dajeek pël bi nag, waa cere ba nañ ndawal la de, dañuy teg ndawal. Ñooñu ñaan ñëpp sama borom defal ñu tawfiq, ñu yegg ci ak jàmm. Ñaari mbër yi itam dara bañ na leen dal, dara bañ na leen metti. Kenn ku ne ci ñëw remplir sa contrat. Promoteur bi di Ibrahima Diop, moom itam day Kajoor Production, Yàlla may ko réussite bu baax a baax. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal staff bi mu àndal yëpp, di ko ñaanal waa làmb rek, axlu làmb ak képp ku tëgg làmb rek te yi séntu ci dara ci lu baax rek, Yàlla defal la ko. Ñi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf père. Dama leen koy wax à chaque fois, dañuy am plaisir di ko dalal. Nee naa leen tey lu ñu fi ànd mooy combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux moo taxawoon rek, moo tax ñu nu ñu def comme moom mooy ménagère am, nañ toog waxtaan ak moom. Di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Di jaajëfal Aline moo nekkoon ci cadreur bi. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.